Colobane ak Sandaga, résidence Rivory, président de la République, président de la République nga mooy demeure historique sur la quartier Dakar Plateau Cap Sénégal construit en 1902. Sama dépale waxoon naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam fi ñëwaat fu ñu xaar ma am kii woote bokk jot président de la République ko la fa lew. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Mbaye Sadi la, di koo xam ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu napp.
Mbaye Sadi, Mbaye Sadi, ana waaw, lu waral sa woote bi ci waxtu wi ñu toll nii ci pale?
Waaw, woote bi dara waralu ko lu dul xam nga ku ni économie ni géej. Parce que géej li muy dugal ci wàllu économie sim réew, yaakaar naa ni géej dong moo ko man.
Weer na.
Dama jëlale sax jën yeeg yooyu, waaye boo xoolee bateau yi, xool gaal yi, xool li nga xam ni mooy yëngu ci biir géej rek, loolu mën na yor am réew. Ñu gis ni que nag ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci wàllu géej gi, nekkoon bitim réew, jóge fa, daan fa suñu doole, ñëw ngir suqali suñu réew. Suñu mbir daal dafa xaw a sooxe lool, metti ci wàllu géej gi, ndax jën yi non seulement bareetul, mais amatuñu aussi ay jumtukaay yoo xam ni moom lañu di utiliser ci géej gi pour mën a am ay jën wala mën a yokk société bi ci wàllu jën tamit. Mu metti lool nag. Mettit woowu nag tax ñu bëggoon wax dëgg Yàlla président, comme mooy le gardien de la constitution, mu taxaw daal ci loolu, ci géej gi, ndax wax dëgg Yàlla suñu mbir metti na trop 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 ci wàllu géej gi.
Maanaam yow looy liggéey ci géej gi? Yow da ngay napp wala da ngay jaay jën wala bato nga
Waaw, su ma mën naa ni que damay napp, mais kii napp aussi mooy jaay. Waaw, donc nag ñu xool ni que daal géej gi sooxe na lool lool lool. Ci
Maanaam yow lan nga xalaat ni président war na leen cee mën a jàppale?
Waaw, li ma xalaat rek mooy mu jéem deftu taxawuñu. Taxawu nag xaalis koy def. Jël benn somme boo xam ni bu am doole lay doon, jàppale ko nappkat yi, jàppale ko mool yi, bu ko defee ñu mën di dem di indi jën di dugal ci réew mi.
Léegi bu boobaa mu def na nag marchand ambulant yi ak maire yi jaay jën ci taabal yi.
Waa, étape boobu ñooñu ñoo ko maîtriser, man géej laa maîtriser, donc ci géej laay mën a expliquer daal. Oui, bu ko defee ñi nga xam ne nag marchand ambulant la ak ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci ne ci réew mi nga bokk, mais am nañ seen ay porte parole. Man ci sama xam-xam ci ndox la màcc ak jën ak nan koy jaayee ak nan koy toggee ak rusi baak seppi baak lekkin waak, xam nga yooyu.
Ah waaw, baax na.
Donc kon ci foofu rek laay mën a waxee daal.
Ay ca sa wax rafet na. Na taximaan yi ak dawalkatu kalandooy ba ci dawalkatu tataayet, ñoom it am nañ wàllu ci réew.
Waaw, réew mi la, ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Ayca, ayca.
Waaw, vraiment neel daal président mu taxawuñu daal ci wàllu ndimbal loo xam ni mool yi sonn nañu, ñi yëngu ci géej sonn nañu.
Ayca, bu ñëwee dina ko dégg incha Allah. Votre correspondant peut-être pour le moment, après ultérieurement.
Merci beaucoup.
Ayca.
Jërëjëf.